Maaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Vidéo bi bala ma koo def, damaa bëgg affaire de soxor ak iñaan ñu génnee ko fële. Man soxoruma, iñaanuma, injustice lay xeex ak lu jëm ci hypocrite ak complexe. Nan waxante dëgg, li nu gañe ci CAN bi lii la, liiral leen ko seen bopp, duma leen ko liiral. Joueurs yi nag, Macky Sall loo leen defal mérito nañ ko, kenn soxorul, parce que dem nañ rayante indil ñu coupe. Loo leen defal rek mérito nañ ko, fii amul soxor, mérito nañ lépp. Mais 50 millions, ñaari terrain, am na ñu ko gën a mérito xaalis boobu noonu. Billahi wallahi wa taalaahi, soxorunu nag. Joueurs yi Yàlla wër sa gën a leen loo xamante si nii du ñu jeexal, mën nañ cee dund ba di dee. Xoolal professeurs yi, 2 semaines élèves yi jànguñu, 2 semaines grève bu métti. Lu ko waral? Professeurs yi ak jàngalekat yi ñoo bëgg ñu yokkal leen seen salaire, mais ils sont parfaitement raison. Jàngale dafa métti, jàngale dafa métti. Xoolal li ñu gañe ci CAN bi ni mu toll. Soldat yi dee ak yi ñu téye, mën nañoo jël ci xaalis boobu noonu jéem a xool seeni mbokk ñu lijjanti leen. Soldat ñoo dee ñàkk seen bakkan, yaa ngi dégg, ñii ñu jàpp leen prison. Am na ñoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci CAN bi. Pourquoi pas ñu dem seeti seeni njaboot, lijjanti leen ba xam fu nu dëkk. Grève élèves yi, élèves yi danoo grève 2 semaines, mais élèves yi seen avenir mooy jàng bi. Lii rek lan am, étudiants yi lii la ñu am. Yéen dee ngeen ba pare, état bi màggat ngeen, seen benn tànk ngi fii, seen benn tànk bi ñu yowmal xiyam. Mais ñii nga xamante si ni ay élèves lan, seen avenir bi yëpp ci jàng bi lan ko def. Dimbali leen xale yi ñu jàng, yokk leen professeurs yi. Professeurs yi, jàngalekat yi jàngalee tunde. Moo tax ci école publique yi duñ fa jàngale lu baax, déedéet. Dañuy dajale xaalis bi ngi leen di fay, ñu dem ubbi benn école privée di fi jàngale, jël seen xaalis di ko def seen poche. École privée yi la ñuy gën a jàngale yu publique yi, parce que nanguwu leen a joxe xaalis. 50 millions, ñaari terrain, baax na trop, mais am na ñu ko gën a mérito. Pourtant Loum Ndiaye bi ma doon saaga ndayam barki démb, ñoo nekk ndoo woon Bilbao démb démb démb, ñoo bokk restaurant. Xaw ma ne woon sax mooy Loum Ndiaye. Billaahi, bu ñëwuloon ci man du ma ko xam. Sa waay fii kenn iñaanul, kenn soxorul, yaa ngi dégg. Mais dafa am lu am solo lu war a lijjanti. Macky, il faut nga liggéey, liggéeyoo de. Élèves yi fexeel démarqué, débrouiller sax laay wax, fexe élèves yi nii ñu commencé waat seen étude, waaw, ci nu mu gën a gaawee. Dimbali ñi nga xamante si ni ñàkk nañ seen bakkan ci CAN bi, dimbali leen xale yi, dimbali leen xale yi ñu jàng, dimbali leen yu ngeen di waxal yu ñàkk fayda ay sac yooyu yëpp intéressé wuñu. Jàngu élèves yi ñoo ñu intéressé ak xaalis bi ngeen jël dimbal, parce que xaalis bi ngeen di joxe ñun ñoo ko moom, xaalisu réew mi la. Jàppale leen nday étudiants yi, nan waxante ndey yi dëgg waay, fii kenn soxoru fi cottu ndayam nag.